Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Bokk yi, ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala. Cher na mun benn bu dul war a jaamu bu dul moom. Noo ngi baalu àq ñëpp te di leen baalu àq, tey ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñun ñëpp. Bokk yi, sunu xutba tey mooy ixtiyaaru as-saaxib saaxibu saalix, mooy tànn àndandoo bu baax, tànn àndandoo bu baax. Bokk yi, xam ngeen ab jullit bokk na ci ay wërteefam mooy fi muy fréquenté ak ñi muy àndal, muy xool yan jukko lan mel, lan melowoo, wala yan doxalin lañuy doxale. Jullit bu ci nekk wër sa jekk-jekk rek kum gis rek mu jaxasoog yow, wala kum gis rek mu ne na ànd ak kii. Kon jullit bi su bëggee wut àndandoo, day tànn àndandoo bu baax, àndandoo boo xam ne saa yuñ ko gisee gis ko, danañ xam ne kii ki muy àndal ku baax la. Bokk yi, xam ngeen ne doomu aadama munta dund moom dong ci tabia, ndax doomu aadama bu ci nekk suñu borom bi mu la bindee am na loo man ak loo mënul, am na loo xam ak loo xamul. Kon doomu aadama bi munta dund moom dong, faw rek buy dund faw muy jaxasoog doomu aadama yi nga xam ne ñoom ñoo yem ay bëgg-bëgg wala ñoo yem aw doxalin. Ma waral képp koo xam ne ab jullit nga te am xel, li war ci yow mooy ngay tànn ki ngay jaxasool, ngay tànn ki ngay jaxasool, waaye tamit ngay tànn ki ngay àndal, waaye ngay tànn garam place bi ngay dem ak bi nga dul dem. Doomu aadama ci boppam, bokk yi, suñ borom ci boppam da ko mooñaale ab àndaale, mooñaale ko ab ki nga xam ne moom la war a bokk benn jekkuwaay. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo gis ku mu mën a doon ci diiney xaritam wala ci diiney àndaaleem ci lañ koy xoole. Kon nag yow booy xaritoo wala nga wut ab àndandoo, na nga xool kon ka ngay xaritoo ak ka ngay àndandoo. Loolu mooy lan? Nit léeg-léeg nga ne wan ma sa xarit ma wax la sa jukko, wan ma ki ngay àndal ma wax la kon sa melokaan. Ma waral kon nit ki ki muy xaritool ak ki muy àndal buñ ko rusa présenté ci benn barab. Léeg-léeg nga am xarit boo xam ne wala àndandoo boo xam ne bir na la kii dañ ko rusa présenté ci barab ngir jukkoom wala melokaanam. Ma waral nit ki buy wut xarit wala muy wut àndandoo na xool borom jukko yu rafet yoo xam ne ku neex a présenté lay doon, waaye koo xam ne tamit ku mu dégg ñu ne diw nii diw lay àndal diwee xaritam, su boobaa loolee dana doon lu baax ci moom. Moo tax Seydina Umar ibn Xattaab nee na maa ngi lay dénk booy wut àndandoo, buy wut àndandoo boo xam ne ab kàccoor la, bu ko wut, ndax àndandoo kàccoor boo am faw kàccooram googee dana la ci xamal dara. Ndax léeg-léeg nga am ab àndandoo koo xam ne da ngay àndandoo guddi bëccëg, nga gis ko muy jëf jëf yoo xam ne bokk yi jëfi kàccoor la, wala léeg-léeg doonte gisoo ko mu di ko jëf, léegi-léegi mu jëf ko dikk wax la ko. Seydina Omar ne bu ànd ak ku mel noonu. Moo waral àndandoo moom yomb na, waaye xarit nag dafa jafe. Nit mën naa gis nit di ànd moom guddeeg bëccëg na sama xarit la, fekk àndandoom lu bay lu xaritam. Seydina Omar comme nee na na ngay wut koo xam ne àndandoo boo xam ne kaccooram jim kaccoore yow du la ca wàll, wala mu dikk di la nettali ay jëf yoo xam ne jëfi kàccoor la. Waaye na nga wut tamit àndandoo boo xam ne du siiwal sa secret, du siiwal sa secret. Bari na kuy ànd ak doomu aadama lu mu ko wax mu génn ci penc bi, lu mu ko wax mu tasaaroo, day dox dégg dégg wax ca ci barab mu xam ne wax ji moom ni diw képp la ko mas a waxal, kookee tasaare. Kookee nag bu boobaa àndandoo bu kàccaaru la, bu kàccoor la. Kon Seydina Omar nee na bul wut àndandoo boo xam ne day wuñ sa secret nit ñi di ko xam. Mbokk yi, ànd ak gaa ñu baax ñi barke yi, moo tax suñu borom wax ne gépp xarit boo xam ne fii ci àdduna ay doomu aadama dañ koo séq, ca xarit googu yàlla taxut, bu àllëgee ñoom ñaar ne ko séq ak noonu la leen di jural, ak noonu képp la leen di jural. Xarit yi léegi nag li ci ëpp intérêt la, alal ngay am ma fexe ba xaritoog yow, Ngir di ma ci li nga yor. Su ma dik soo dikkee ci man, ma gis ci yow sax loo xam ne dëgg la, ma wax la ko rek, su boobaa da nga may bàyyi. Lépp ci nit ñi li ñuy ànd ak doomu aadama, Yàlla taxut ak dëgg taxut, alal ak intérêt personnel rek. Bari na ci ñoo xam ne fi toll nii ñooy ñëw ci ñoom di leen jay wala di leen wax naka su noona, ñoom la ñuy gën a àndal kay ñëw ci ñoom di leen wax dëgg. Ab jullit nag war di doxe loolu, nit dafa war a am taxaw seetlu. Bari na ci sëriñ soo xam ne sax na ma jéggal, taalibe bi ñëw ci ñoom di leen jay, yaa fi nekk, yaa fi man, yow ak kenn du yow, moom la ñuy gën a àndal sax ci taalibe bi nga xam ne day yëkkati di wax sëriñ bi loo xam ne mooy réalité bi, te ñu ngi koy gis. Loolu nag su boobaa nag bu fekkee ne Yàlla taxut, lam leen di jural ëllëg bokk yi mooy al aqilaau baaduhum li baadin udwun ila al muttaqin. Al aqilaau loolu su ma doon yow maytin, al aqilaau yow maytin baaduhum li baadin udwun ila al muttaqin. Gépp àndan, gépp xarit boo xam ne ni ko séq Yàlla taxut, su ëllëgee lam leen di jural mooy ak noonoo. Bokk yi, nit suy wut ab xarit wala mu àndandoo, bu mu xool ña nga xam ne saa su ne rek ci lu ñaaw la nekk, ndax su boobaa pertaanga lay doon ak rëccange. Te su borom wax na ci Alxuraan ne bés a ngi ñëw boo xam ne nit dana matt loxoom ne aka neexoon ma ànd ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, aka neexoon fi yonante bi jëm ma jëm fa. Nee na nit dana wax ne diw nii de su ma yëgoon du ma ko jàpp xarit, diw nii de su ma yëgoon du ma ànd ak moom. Yaa waylata laytani lam ittaxis fulaanan xalila. Su aka neexoon diw nii su ma yëgoon du ma ko def ab xarit. Ñu ne ko li tax? Mu ne ba ma ko defee ab xarit, jàpp na xarit la, xarit la ci man, ma ànd ak moom, damaa sànq, daaw mu wax dëgg, te ci ay caaxaan la ma daan jëmale ak nangam ak nangam. Bis boobee nag bokk yi, bis ba nga xam ne nit ki day rëccu, doomu aadama bi war naa bàyyi xel bis boobu ci kanamam. Lislaam nag bi ñëwee daf laa sant yow jullit bi ngay ànd, ngay tànn ki ngay àndal, di ànd ak di tànn ki ngay toogal, di tànn garam place yi ngay dem ak garam place yi nga du dem. Am na ci garam place yoo xam ne jëw, ñàkk wax dëgg, dégg nga, yàq der doomu aadama, dégg nga, tuumaal nit ak yu mel noonu képp lañ fay waxtaane. Garam place yooyu ne ab jullit da koy moytandiku. Am na ci garam place yoo xam ne bokk yi yoote, damier, carte, dégg nga, yooyu rek lañ fay def. Garam place boobu ab jullit da ko war a moytandiku. Am na ci garam place yoo xam ne bokk yi werante, te la ñuy werante du xam-xam du diine, werante, te werante woo mën naa jur ba indi ak noonu ci seen diggante ñoom ñay werante. Garam place yooyu ab jullit da koy moytandiku. Kon yëpp bépp garam place boo xam ne bokk yi bu te nit ka demee du fa jëlee njariñ lu koy jariñ ci addunaam ak alaxira, garam place boobu nit ki da koy moytandiku. Moo waral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na li gën ci ab àndaale fa suñ borom mooy ki gën ab àndaale mooy ci suñ borom mooy ki gën ci ab àndandoom. Mooy lan? Àndandoo boo xam ne bokk yi su jàddee nga ne ko da ngaa jàdd, bu nekku ci dëgg nga ne xamal ko ne ko nekkoo ci dëgg, dégg nga, bu nekkul ci yoon nga ne ko nekkoo ci yoon, ak lu mu mën a mel ak lu mu mën a toll, te bañ koy jay. Waaye nit ñi ci bare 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 dañuy fekk ki nga xam ne nekkul ci dëgg, nekkul ci yoon, ñu ne ko yaa nekk ci dëgg, fekk ka nga xam ne moo nekk ci dëgg ñu ne ko nekkoo ci dëgg. Kañ la àddina jag? Kañ la àddina jag? Moo waral kenn ku ci nekk maa ngi lay dénk di ko dénk saa bopp, rawatina yéen ndaw ñi, bu kenn ragal kenn ku dul Yàlla, bu kenn wóolu kenn ku dul Yàlla, bu kenn jël sa mbir wéeru ci kenn ku dul Yàlla. Yàlla képp moo mat a ragal, moo mat a wéttalikoo, moo mat a wóoru. Ndax nit ñi moom sooy ànd ak ñoom ànd yi jayante wétee jëwante rek ñu ci ëpp moom la ñu def. Su boobaa nag xamal sa bopp yow yaay kan. Bu boobaa xamal sa bopp yow yaay kan. Képp koy ànd nga ànd ak moom ci dëgg ak kum mën a doon. Sëriñ bi nga sukk jébbul sax ànd ak moom ci dëgg ak ci lislaam. Soo demee ba gisatoo ci moom loolu, jàppal yow sa bopp la Sëñ Tuubaa waxoon ne fa in lam tulaaqi muslihan fal taktafi bi ma bi nafsa xiyaaru salaf. Bokk yi daanaka jamono jooju egg nañ. Sëñ Tuubaa nee na bu ñu demee ba mujj jamono gisoo leen ku defaru ba noppi tey defaru, na ngeen sukkandiku ci mbindum gaa yu baax yi, dara dañu koy wër rek ak baax ak lu mu may doon. Xool ñoom fan tegoon seen tànk ak lan jàngale, ngeen def nga def ko sëriñ jaar ci. Ndax ki jàng ba xam li baax ak lu bon di moytandiku, su demee ba gisut muslih bu jàppee ci loolu su borom mën na koo dimbali.
Waaye ànd jaayante dong nga fa am nit ak jëwante daa nekk moo ëpp ci àndandoo yi. Kon nit na bàyyi xel ki muy àndal ak ki muy toogal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne tamit ki gën ci yéen mooy ki gën ci ay dëkkandoom. Abu Darda radiyallahu taala nee na àndandoo bu baax moo gën yow képp ngay wéet. Am àndandoo bu baax fu ngeen xëyee ñu gis leen, ngeen bokk grand place bi ngeen ñu toog, nee na moo gën yow képp nga ne cundum. Waaye nag nee na wéet yow dong moo gën ngay wut àndandoo bu bon, moo gën ngay wut àndandoo bu bon. Kon kuy wut ab xarit wala ngay wut ab àndandoo, na nga wut àndandoo bu baax. Kuy dem ci grand place na nga bàyyi grand place yi ngay dem. Grand place yoo xam ne bokk yi daray diine nekku ci, daray nangam nekku ci, nan koy maytaliku. Rawatina grand place yi nga xam ne bokk yi ku ca dem ñu tuumaal la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon man daxala maqala su in tuhima, ku dugg barab bu ñuy tuumaal li ñu tuumaal la. Fii sàngara kan fi jaay, doon da ngeen fa jaay boisson, am na beneen bitig bu jaay boisson, tàmma fu ci baar bi, boo génnee ci baar ba gis am ab sa waay ci baar bi la jógee, fekk na sax amaan na sax naanoo sàngara waaye boisson nga doon naan, waaye la nga jóge ci baar bee tax ak dan xam ne baar moom sàngara la ci ëpp moom lañ di jaay, moo tax ñu ne sa waay ci baar bi la jógee, moo tax ñu bëgg laa tuumaal. Fii jigéen ñu jaay seen bopp donc ña fa nekk, dégg nga, nga ne fa joxee dugg fa génn, suñ la gisee ah sa waay fee mu dugg nangam nangam. Moo tax yonente bi saa ne ku dugg barab bu ñuy tuumaal li ñu tuumaal la. Kon nañuy moytandiku di dugg ci barab yi ñuy tuumaal nit, nañuy moytandiku di am xarit ak i àndandoo yoo xam ne bokk yi dara lu baax nekku ci, te ku ni ànd ak ñu ànd ak ñoom ci dëgg, te bande ànd ak ñoom ci caaxaan ku mu mën a doon nag. Bokk yi, Seydina Ali nee na bul ànd ak ku réer, maa ngi la koy dénk di ko dénk. Nee na bari yaa na koo xam ne ku réer lay àndal, kookee mujj réeral ko, ndax nit ku ci nekk ñi ngi koy natte ci kami àndal, yuqaasul maru bil mari. Kon nag loolu mbokk yi ñu bàyyi ci xel. Mu wax la ba tey nit anil mari la tasal, nee na doomu aadama soo ko gisee bu ko laaj, wasal an qarinihi, xoolal kuy xaritam, diw ku muy àndal, ñu ne diw ah kooku noonu la mën a mel. Waaw, léeg-léeg nga dégg ñu ne diw kuy baayam, ñu ne ah diw diw ma baayam, ah kooku noonu rek la mën a mel. Moo tax kuy gone war ngaa gën a góorgóorlu, bu sa baay tegoo ci yoon jéem a tegu ci yoon, ndax bu ne diw kuy baayam ñu ne ah diw baay kuy maamam, ñu ne ah kii de sëñ Omar Jëbay maamam, ah war ngaa gën a góorgóorlu de. Fexeel ba yow li la tax ñu naan diwéy sa maam buñ gis safaan ba ci yow, waaye diw kuy maamam ñu ne sëñ Omar Jëb ah cam moom da melul ne maamam, jaaru ca tànk ya. Loolu kenn ku ci nekk da nga ko war a moytandiku. Diw kuy baayam ñu ne diw la baayam ak a dëggu, baayam ak a tegu ci yoon, ak a bëgg lu baax, foo ko fekk mu ngi ci diine, yow nga daal di jaar safaan ba. Loolu ab jullit war na ko moytandiku. Moo tax nit booy laaj nu mu mel rek laajal ka mi àndal wala ab xaritam, fa kullu xarini bil muqaarani yaxtadi. Moo tax Seydina Ali waxoon ne ba tey soo nekkee ci am nit fa saahib xiyaarum, na nga seet ka ca gën a baax, ki ca gën a tegu ci yoon nga ànd ak ñoom. Ida kunta fi qawmin fa saahib xiyaarum, da ngay fekk ñi ca gën a baax gën caa tegu ci yoon rek nga ànd ak ñoom. Bul ànd ak bu fekk ñi nga xam ne ñoo ca gën a suufe gën ca àll ngay ànd ak ñoom. Soobaa nag fa tarda ma arab. Kon nag loolu ab jullit da koy moytandiku. Moo waral bokk yi ànd na bu baax am na ay jeexintal yi muy def ci doomu aadama bi. Bi ci jiitu mooy boo amee koo xam ne yàllaa ko ñor, yonent bi ñor ko, lu baax ñor ko, koo ko fekk mi ngi kurusam, mi ngi ay xasiidaam, mi ngi jàng alquran, mi ngi yiwee, ngay ànd ak moom, daf lay gën a bëgg loola nekk, daf lay gën a bëgg loolu nekk. Bu dee koo xam ne du tardé jàkka ja, du tardé wax, dégg nga, lu baax lu ne ma nga ci, daf lay gën a bëgg loola la nga nekk. Moo tax sooy ànd kon da ngay seet ñu mel noonu. Bu boobaa lam nekk moom jeexital googu day nekk ci yow. Beneen bi ci des mooy ànd na bu baax dana jur bu ëllëgee ci boppam suñ leen di pang yàlla boole laa moom pangal leen. Waaye gars yi am na ci ñoo xam ne bokk yi maanaam léeg-léeg dañuy fekk benn diw, benn waay bu siiw lool na ci caaxaan, moo xam ci musique bi la wala ci làmb ji la wala ci sabar gi wala nangam, fu ñu ko tuddee mu ah kooku bis bu nekk ñu gisante ñetti yoon, ñooy bokk miiree sàngam, ñooy toogandoo ci baar bool, ñooy tooga nangam, da koy def ndam ak fulla. Fekk na xamul ne loolu mooy ndam ak fulla, du dara, du dara. Loola kon nit ki da ko war a moytandiku, ndax ginnaaw ki ngay àndal bu ëllëgee su ngeen si Yàlla dogalee jikkam ak melokaan baax, yàlla mën na leen boo leen ñaar pang ñëpp tabbale àjjana, kon da ngay tànn kooku. Moo tax Anas radiyallahu anhu nee na woon benn waaye dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko kañ la bis penc di taxaw? Yonent bi ne ko yow loo préparé bis penc?
Bay laaj bis penc. Mu ne ko préparé wu ma ko julli gu bari, préparé wu ma ko woor gu bari, préparé wu ma ko aj gu bari, préparé wu ma ko sarax bu bari. Yonente bi ne ko loo ko préparé? Mu ne ko bëgg la yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rek, bëgg Yàlla ak yonenteem képp, loolu laa ko préparé. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko al mar'u ma'a man ahabba, nit ku ci nekk ba ëllëgee yàgg nga sopp fu nga ko tàbbal tàbbal la. Kon nag kuy sopp na nga sopp gaa ñu baax ñi, kuy bëgg na nga bëgg gaa ñu baax ñi. Képp koo xam ne bëggoo bu ëllëgee ñu boole laa ku bon wala koo xam ne ab caaxaankat la, ab bon la, tàbbal ko fa nga koy tàbbal, na nga bàyyi xel, na nga bàyyi xel ki nga àndal, la nga bàyyi xel ki nga àndal. Léegi la nga gis koo xam ne day ne ci bitim réew wala nangam nangam, dégg nga, tubaab yi nga xam ne sawaay duñ julli, duñ war, duñ def nangam ak nangam, dégg nga, romb na fa daayira kër Sëñ Tuubaa ya, romb na fa ay bokkam, romb na fi nangam, waaye foo koy seete rek ca gaayoo nga koy fekk. Bu yàggee ñu wàll ko mbonam googu. Kon nit dafay am milieu yu muy toog ak yu dul toog. Ginnaaw yonent bi saa ne nit ku ci nekk ka nga sopp bëgg ko, ba léegi fu ñu ko tàbbal tàbbal la fa, nan sopp gaa ñu baax ñi, bëgg leen, di leen liggéeyal, dégg nga, fu nekk ñu ne fa moo gën ci ñun nag ñu nekk melokaan woo xam ne baaxul. Bokk fi ñu mujjantal xutba bi mooy bokk na ci salafu saale yi ñu daan dénkaane mooy tànn ànd na bu baax. Dañ daan wax ne boo amee ku baax nga ànd ak moom, kooku dana la taaral, donte yow taaruwoo, donte yow taaruwoo, kooku dana la taaral, ndax ci biir ak baaxam ci ngay kàdduwaale. Waaye tamit su fekkee ne ku baax la, nga di ko liggéey, di ko jëfal, jëf jooju ak liggéey boobu dana ñoŋal say mbir. Waaye tamit bu fekkee ne da ngaa ñàkk, da ngaa ñàkk, Yàlla dogal nga ànd ak ñu baax, sa ñàkk googu mën naa bañ a feeñ, ndax bu fekkee ne Yàlla dogal na ñu yor dara, dana la ci dimbali. Booy ànd ak ku baax, bu fekkee ne gis na ci yow lu rafet, fu mu toog lu rafet loolu ngay wax. Waaye bu fekkee ne nag da ngay ànd ak koo xam ne du ku baax, moom lu ñaaw lay wax. Bu fekkee nag da nga ànd ak ki baax nag, fu mu gis ci fu mu toog rek ci rafet lay wax yow, donte yow gis na ci yow lu ñaaw, lu ñaaw loolu du ko, da koy nëbb, waaye lu rafet rek la lay wax. Boole nag jël suturaal, boole rek jël suturaal. Li xew jamono nag moom mooy nit dañ ko dalay mas a defal lenn lu baax, wala ngeen mas a séq lu baax, wala ngeen mas a nang lu baax, njuum te ñëw ngeen ay problème, mu war dëkk bi, diw moo fi yées, diw moo fi bon, moom nangam ak nangam, amuti yar, amuti teggin, dafa nangam ak nangam. Te yooyu moo xew ci penc yi, moo xew ci dëkk yi, moo xew ci marché yi. Loolu nag du yëfi jullit, du yëfi kilifa, du yëfi ab taalibe. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna al-ittiba' wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba, wa ma dhalika ala Allahi bi'aziz. Wa kun mu'izan lana min sharri hasadin ma sharri famin sharri aynin ya Allah, wa sharri sihrin wa sharri khalqi مع الجن وزوالكم يا الله. طول لنا عمرنا، صحنا بدنا، وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله. يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين.